Mburok Ndambe daan na premier combat am. Mburok Ndambe daan na Caat bu Kawoon. Ndeysaan, Mburok Ndambe daan na Caat Kawoon. Aca waaw, Pape Dione. Pape Dione Ngadiary daan na doomu Mbulem. Aliou Sène daan na Licence. Siteu CFA, Fils de Battling. Siteu CFA ak Fils de Battling. Fils de Battling, Siteu CFA. Sol na ko naax. Moom ca wet ga moom Fils de Battling. Wër na ko ndombo, daan na ko. Waaw, doole doxul jàmm. Fils de Battling daan na Siteu CFA. Waaw, Boy Saloum, Ousmane Ndour. Ousmane koy forcé, Boy Saloum wër ko ndombo. Waaw waaw. Boy Saloum wër na ko ndombo. Boy Saloum, Ousmane. Waaw, Boy Saloum wër na ko ndombo de. Penalty lamb la, Boy Saloum da koy dugalam déet? Waaw, trois appuis. Boy Saloum mu koy xëcc si géew bi. Waaw waaw, bës na bopp ba. Ndeysaan, mu ngi koy tër. Waaw, Boy Saloum, Ousmane. Boy Saloum mu ngi koy béy de. Ndeysaan, wër ndombo ba yàgg na. Boy Saloum. Waaw, Ousmane daa bëgg a génn, mais Saloum da koy xañ. Penalty lamb la de, daf koy dugalam déet? Trois appuis, benn appui moo ci des mu jeex. Waaw, Saloum demaat na ci ginnaawam. Waaw, 3 minutes de combat. Ndeysaan, dara amagul. Wala moom sa wër ndombo ba tey. Boy Saloum, Ousmane Ndour Kébé. Ousmane rëcc na ca, Ousmane rëcc na sa wër ndombo ba. Waaw, Ousmane rëcc na. Ousmane rëcc na ca wër ndombo ba de, ngemb la tas na. Boy Saloum, Ousmane Ndour, arbitre sifflé waat na, dem nañ pause ñëwaat. Ndeysaan, Ousmane changé na ngemb.
Waaw, Boy Saloum Ousmane, Boy Saloum moo ñëwoon ginnaaw noonu, Ousmane moo yor ngemb lu xonq li. Waaw, Boy Saloum mboot na ko daan ko. Ndeysaan Boy Saloum ans la ko dóor. Boy Saloum daan na Ousmane. Quart de finale ya Mburok Ndambe Pape Dione, Mburok Ndambe Pape Dione. Waaw, Mburok Ndambe xamee ngeen ko ndeysaan.
Ndambe Pape. La ilaha illallah. Ndambe daan na ko. Mburok Ndambe daan na Pape Dione. Aca Jere Boy, Jere war na adversaire am ndombo. Jere war na ko ndombo, penalty lambu. Jere danga koy dugalam déet. Jere Boy ak adversaire am. Waa ji trois appuis la def. Jere koy bëy. Waaw waaw, jeex na, jeex na. Jere Boy daan na ko. Waaw, Jere daan na adversaire am. Boy Saloum, Fils de Battling. Boy Saloum, Fils de Battling. Ndeysaan, Fils de Battling génn na ko. Aca Boy Saloum, Fils de Battling, arbitre sifflé waat na beneen combat bi ci ginnaaw diggante Ibou Sène Ndoumbour ak Aliou Sène. Fils de Battling, Fils de Battling, Boy Saloum faaxan na ko, wër ko ndombo. Waaw, Fils de Battling faaxan na ko, wër ko ndombo, moo koy bëy. Ndeysaan, Saloum def na trois appuis. Waaw waaw, jeex na. Fils de Battling daan na Boy Saloum. Aca Aliou Sène génn na Ibou. Aliou Sène génn na Ibou Sène. Aca première demi-finale, Mburok Ndambe, Jere Boy. Vite fait bien fait. Cey Ndambe bu ko yaakaar de, Ndambe daan na ko vite fait bien fait. Mburok Ndambe daan na Jere Boy. Waaw waaw, même pas 15 secondes. Mburok Ndambe daan na Jere Boy. Deuxième demi-finale. Ndeysaan, Fils de Battling, Aliou Sène Ndoumbour. Fils de Battling, Aliou Sène. Ku daan fekk Mburok Ndambe final.
Ndeysaan Aliou Sène da ko bëgg a yëngal. Aca deuxième demi-finale baa ngi nekk noonu de, diggante Fils de Battling, Aliou Sène. Aliou Sène, Fils de Battling. Aliou daw na takku ko mboot. Waaw waaw, daf ko ëpp doole, doole doxul jàmm. Fils de Battling daan na Aliou Sène Nduboor. Waaw waaw, kon final Fils de Battling la doon ak Mburok Ndambe. Aca kooku mooy le jeune promoteur Ngom Production, wala nga ne Ngom Bawol Production, Aliou Ngom. Ndeysaan.
Jaamu Yàlla defal ñu sutura.
Amiin.
Ah, lii ñuy wax nag dañ koy wax au nom du commissaire Bassirou Sarr. Mun naa wax nag double casquette laa war a wax.
Délégation monsieur Sarr.
Dinaa ko waxee.
Le commissaire Sarr.
Parce que benn bi mooy le parrainage bi nga xam ne dañ ko jox commissaire. Benn bi mooy invitation d'honneur bi nga xam ne association bi daf moo ko joxoon.
Ndeysaan.
Donc Yàlla dogal ñu ñëw war a teewee ñaar yëpp. Donc li ñuy wax rek mooy commissaire, keroog dañ ko yónnee. Wax dëgg Yàlla dafa yónnee si ñun. Ne ñu dañ maa parrainel te dama bëgg ngeen teewal ma ci. Donc loolu moo waral ñu ñëw di taxaw di ci wax.
Ndeysaan.
Mu nekk nag sunu rak, nekk sunu dëkkandoo, nekk koo xam ne ku ñu jox cër la ci li ñuy def.
Ndeysaan.
Amul lenn ba mu mënee dara ba léegi, amul lenn loo xam ne mos nañ ko sollicité ci jëm ci wàllu koñ bi te jógul sa dërëm.
Ndeysaan.
Loolu moom mun naa ko seet.
Loolu am na.
Man en tant que président ASC, ba mu mënee ba léegi, bu la ko ñëwee bas dañu soxla nangam, mu yëkkati lu mu néew mu bëri mu joxe ko. Donc loolu moo tax tey jii bu ñu fekkee ne ay moromam ak ay xaritam xalaat nga kenn ku dul moom pour tuddee ko guddi gi wala bés bi, moom amul lenn lu mu ci teg lu dul nangu ko.
Nangu ko rek lay def.
Loolu la ma wax, mu ne ma Malick, li ñoo ko moom. Wallaahi loolu la ma wax, mu ne ñoo ko moom, suñu yëf la. Liñ mën nañ ko ciy def. Donc xëy na li ñu ciy joxe xeeb nañ ko, mais parce que dafa am beneen parrainage bu amoon moo tax lii ñuy andi nii ñu andi ko. Mais ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax, di ñaanal association bi tam ci kanam, di ñaan Yàlla tàppe xol yi ba nga xam ne li ñu bëgg a yóbbu dëkk bi ci kanam, Yàlla dimbali leen ci.
Ndeysaan.
Beneen bi may wax nag mooy à mon nom propre.
Waaw, waaw.
Mooy l'invitation bi nga xam ne man dañ ma ko defal.
Yow lañ ko defal yow, d'honneur.
Ñoom Alaay Ndour ak ñoom Ousmane ñoo ñëw fekk ma kër gi ne ma ah Malick kat dañu bëgg a def invité d'honneur.
Ndeysaan.
Man leen amul benn problème, on est ensemble.
Ndeysaan.
Loolu nag ba ma ko mënee ba ma defee ba loolu ba pare mun na ñëpp mën a def dara.
Waaw.
Yàlla ak ñi nga xam ne ñi nii ñoom laay nekkal.
Ndeysaan.
Bañ ma andilee tàngal lu ma ko Séddale ku mel ni sama jarbaat bi Mamou Sakho ak Abdou Karim Camara, wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci dama Malick, lii sama bés la, seen invité la ko xam lu ma andi si kii nu mu joxate ci lettre bi. Vraiment ñoom genn wàll gi yëpp ñoom ñoo ko ci dugal seen xaalis jox ma. Kon donc c'est une occasion ma wax ko ñëpp dégg ko, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla association bi dem ci kanam.
Amiin.
Yàlla tàpp seen xol.
Amiin.
Yàlla musal leen ci seytaane ak yàqu-yàqu. Jërë ngeen jëf, jërë
Président, waaw.
Di leen jégalu, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ah, xanaa kàddu yi ngërmaane rek la ñuy wax, parce que commissaire bi ko sollicité, ah, daf ñu ubbil bunt yëpp ne ñu vraiment man loo leen sumb maa ngi ci à 100 %.
Très bien.
Du ma ci dellu ginnaaw à jamais.
Ndeysaan.
Kon donc ku mel noonu ñu dem këram mu yaatal ñu, ubbil ñu. Mel ni bon xamee bañ xame woon démb tey la gën a yokk.
Ndeysaan.
Kon donc vraiment am na jaajëf. En même temps Malick itam dañ koy jaajëfal.
Ndeysaan, waaw.
Parce que bokk na ci ñi ñu njëkk a gis pour information bi mën a jàll. Waxtaan nañu ak moom, waxtaan ak délégué, ci ñoom la njëkk a jaar.
Ndeysaan.
Mu rafetlu ko lool nañu man awma tànk ginnaaw ci loolu. Loo leen sumb maa nga caag yéen ba mu jeex.
Ndeysaan.
Kon donc moom it am na jaajëf. Te gis nañ taxawaayam.
Taxawaayam rafet na.
Luñ ko wax mu ñëw, luñ ko waxul mu ñëw.
Loolu am na.
Kon gàcce ngalaama Malick.
Loolu nekkul dina moom.
Malick, dañ lay sant di la gërëm. Ñu dañ koy wax sa ginnaaw foo nekkul ak foo nekk Kon donc lii bon du tey rek nga ko mës a def, yàgg nga koy def.
Dañ koy wax de.
Délégué kii nag, commissaire, mention spéciale, mention spéciale. Man mën naa ne mboolem ñi ko xam man la mujjee xam, mais ni ma def sax peut-être defu ko ñeneen ñi.
Ndeysaan.
Waaw, kon donc vraiment dañ koy ñaanal lépp lu mu man Yàlla yokku ko.
Amiin.
Yàlla ful ko.
Amiin.
Waaw, mënuma jeexal nag sans gërëm soxna yi ñu àndal parce que Ah, suñuy soxna lañ, dañoo bokk suñu kuréel gi.
Peut-être normal.
Vraiment di ñu gunge.
Di ñu jàppale
Bon, di ñu jàppale bu baax, ñu jàpp ca. Te et puis lii objectif principal association bi wala GIE bi, ànd booloo la.
Waaw waaw.
Pour bien faire.
Ndeysaan.
Pour yaatal, pour lépp loo xam ne tey bëgg nañ ko, maanaam visionné nañ ko, muy développement koñ bi. Lépp lu ñu mën tey loo xam ne nii mën nañ cee dugal suñu loxo pour développement quartier bi, danañ ko def. On n'hésite pas parce que ci quartier bi lañ bokk, balaa ñoo jariñ fenn dañoo jariñ quartier.
Waaye loolooy dëgg waay.
Kon donc il faut ñu def suñu kamtalaay kattan pour mën a jariñ quartier bi, jariñ nitu quartier bi.
Waaw.
Teg nag ku jariñoo nit ñi, ku jariñoo nit ñi.
Waaw.
Foog nga jariñ quartier bi.
Foog nga jëriñ quartier bi.
Loolu c'est nécessaire, forcé la. Kon donc dañ leen di jaajëfal ci pour gudd ba bañ a guddal daal. Dañ leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm.
Président, kontaan nañu waaye.
Bon, équipe bi nag ci ginnaaw.
Waaw.
Moom vraiment ñu dynamique lañ.
Waaw.
Promoteur, le jeune promoteur Ngom Bawol, secrétaire général monsieur Ndour.
Aca final baa ngi noonu diggante Mburok Ndambe, Fils de Battling. Waaw, lambu ngaan la woon ndeysaan, muy première édition GIE ànd booloo wala ànd leeral ndeysaan ak Ngom Bawol production. Final baa ngi noonu, Mburok Ndambe, Fils de Battling. Waaw, ñooy bëre final bi ndeysaan. Tegal leen ci benn nag ndeysaan, benn nag bu baax lañ leen tegal ak 100 000 francs. Fils de Battling, Fils de Battling, Mburok Ndambe war na ko ndombo. Fils de Battling daan na Mburok Ndambe. Fils de Battling jël na lambu ji ci kaw Mburok Ndambe. Waaw, lambu ja jeex na ndeysaan. Fils de Battling jël na lambu ji ci kaw Mburok Ndambe. Aca délégation ba nekk noonu. Waaw, GIE ànd jàppoo leeral en collaboration avec Ngom Bawol production. Drapeau commissaire Sarr moom lañ ko jagleel ndeysaan. Ñoo indi délégation bi. Aca vainqueur baa ngi noonu, Fils de Battling Sigi moo jël drapeau commissaire Sarr. Lambu ngaan la woon, GIE ànd booloo ndeysaan, moo ngi noonu. Drapeau baa ngi noonu. Waaw.